Aousubillah, bismillah, inna walillah. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi sahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachir, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu guddal fanam lool te wéral ay cëram. Ci noonu nag lay jaaree Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke sama wasila, moom Sëriñ Mbacke Fadiama, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Ci noonu it lay jaaree mbokki téléspectateurs yi nga xam ne waxtu nekk yéen a ngi topp ci sunu site bi nga xam ne moo di 24 Afrique Sénégal. Ñu ngi leen di wax salaamaaleykum wa rahmatullah, di am mbégte kontaante nag di ziar sunu gan gi nga xam ne moom la ñu dalal sunu plateau bii nga xam ne mooy sunu émission bii nga xam ne bokk na ci sunu programme yi nga xam ne suñu programme yu bees yi la. Comme nañ leen ko waxee woon rek, di Sëriñ Ahmadou Kara Lo nekk fii ci Touba Madiana ci Mbaria, di ko wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Modou Kara, ñu ngi lay jox sunum nuyoo ak sunub ziar, di bëgg ci nangul gi ñu nangul jotaay bii. Ci noonu nag lañ lay bàyyee nga nuyu mbokki téléspectateurs yi nga xam ne jàkkaarloo ñoo yow.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadil amin wa ala alihi wa ashaabihi sawiri diwaani wa tamkin. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonantaam sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan borom bi subhanahu wa taala boole ñu jéggal. Baye Saliou, ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou Kara Lo, ñu ngi lay delluwaat sa ziar baax a baax, di bigaat ci yaatal yi nga xam ne yaatal nga na ko ak jàppandal. Tey nag ñu bëggoon a jëm ak yow ci fi jamono toll. Ku ne xam na ne jamono yëngutu na ak xat-xat yi ak rëg-rëg yi, nit ñi bokk na ci ku ci ne. Am na sax ñuy ñaaw njort ci seen bopp, am na it ñoo xam ne it danañ jàpp ne sax mbindeef mu ñu jubóolut moo leen ko def. Kon tey boo gisee ñu toog ak fii sunu xarit, sunu sëriñ di sëriñ Ahmadou Kara Lo, ci loolu la ñu waroon a mën a waxtaan ak moom ci doomu aadama ak mbir yu ko Yàlla booleel. Baye Kara, gis nañ nit ñi bokk na ci ñoo xam ne nii seen bëgg-bëgg yépp mooy am koom, te bokk na ci li leen jafe mooy wut am. Loolu la moo koy waral ci nit ki.
Jërëjëf Baye Saliou, laaj bi am na solo lool, ndax bépp mbindeef bu Yàlla bind, bindaale na la wërsëg. Wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi risquha. Yàlla nee na amul dara lu yukkat ci kaw suuf lu dul ne man Yàlla maa koy wërsëgal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kenn ku nekk ci yéen day bu fekkonte ne danay wàkkiirlu comme di ñanaaw yi di wàkkiirloo, nga xam ne ku nekk ci ñoom day xëy suba génn këram ngir wuti lu mu am. Mu ne su ngeen deen def loolu day, kon day da ngeen am, ndax ñoom taqdu ximaasan wa taruux bitaanan, bu ñuy génn dañuy xiif, bu ñuy delsi dañuy regg. Loola mooy kon ku génn ngir wuti rek war naa mën a am. Waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne day teel a xëy lool, di guddee wàcc lool, waaye am nag daf koy jafe lool. Bokk na ca la koy gën a sabab muy gàllankoor, rawatina ñaar yi nga xam ne borom bi moo ko bind te mu doon lu am, muy wàllu bët ak làmmiñ. Ay mbir la yoo xam ne yi ëpp ci doomu aadama ñoo leen di gàllankoor ci seen wàllu am-am, waaye gàllankoor leen ba bu ñu wutee am te leen lool. Dañuy wax ne al aynu xaqun, maanaam bët dëgg la. Boo demee ci yonante alayhi salaatu salaam, ñaan na ko ay yoon yoon yoon. Bari na koo xam ne am na gàllankoor te lu fekk loolu moo ko gàllankoor. Moom lañu tudde almihyaan. Am na koo xam ne làmmiñ moo ko gàllankoor. Am na koo xam ne li tax muntu am dafa umu, maanaam nga xam ne umu googu ko dal tax na ngir mu lijjanti dara mu sotti rek jafe-jafe la ci moom. Waaye laa su lijjanti woon dara ba am, day mel ne li mu am day mel ne ki matt moo xam ne dañu ko teg sawara, wal hiyaas billah. Kon yooyu ay gàllankoor la yoo xam ne dafa ànd ak doomu aadama, waaye bu mu ci mën a doon nag, suñu borom wàcc na ay zaafaraam, ndax yonent sallallahu alayhi wasallam moo wax ne li kulli daa in dawaa, lépp luy jàngoro rek li koy saafara am na.
Jërëjëf sëñ Ahmadou Kara, loolu leer na. Waaye ki nga xam ne Yàlla dogal na mbir yooyu nga wax ni léegi yëpp daje ci moom te mu bëggoon mu deñ, naka lay def ndax su dikkee fii aajoom dana faju wala?
Jërëjëf Baye Saliou. Waaw, lépp lu ñu wax rek fekk na avant ñu koy wax suñu borom wërsëgal ñu ñu xam la koy saafara. Ndax bu fekkente ne wàllu doomu aadama dafa ñëw ci ñun, dañuy njëkk def mooy buñ ko xoolee dañuy xam moom ana lan moo ko gàllankoor. Ndax li ko gàllankoor mi ngi bàyyi ko ci bët, wala li ko gàllankoor mi ngi bàyyi ko ci làmmiñ, Wala ndax ab def-def la, wala rab moo ko jàpp. Bu fekkente ne cat la bi bàyyi ko ci bët wala làmmiñ, dañuy xam ba mu ko duggee ba waxtu wi ñuy jàkkaarloo ak moom ñaata suur la. Su boobaa ñu daal di ko koy dindil. Am na ci ñoo xam ne nag cat bi leen jàpp day doon cat boo xam ne bu am doole la. Fi mu ne cat ay façon la. Am na ci koo xam ne bu ñëwee mën ngaa bind dara rek jox ko, wala nga yëkkati benn sunguf jox ko, mu dem jëfandikoo ko am jàmm. Waaye am na koo xam ne moom faaw nga am foo jaar ak moom ay yooni yooni yoon mu door a mën a set. Day mel ne yére yi jigéen di yóbbu ci sumbam di ko fóot. Am na boobu buñ dugalee rek daanaka une minute 2 minutes mu set. Am na boo xam da nga def eau de Javel, da nga wut saabu ba saabu jeex nga dem jëndiwaat, wut say kotol di teg, waaye fekk dafa tilim dëgg-dëgg, te boo paree sax dina def ab gàkk. Comme bu mu ci mën a doon, nit ñi ngi ñëw fii di ci am lu kawe seen njortu, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yokk ko bu baax a baax. Même bu dee liggéey bu ñëwee tamit ñu dindi ko incha allah.
Am na ci yu ci mel ne comme li ñu ko wax sànq, liggéey yoo xam ne nii dañ naan liggéey bi ki ko def rek moo ko mën a dindi. Loolu noonu su Yàlla dogaloon nit ki nga xam ne dañ ne liggéey bi ki ko def rek moo ko mën a dindi, te ki ko def faatu na, léegi ndax liggéey boobu yéen mën ngeen koo dindi?
Bu doon loolu, Baye Saliou, àddina bi yàqu na, ndax kon kenn ku ci nekk da ngay dem def sa lu bon dem toog, kenn mënu ca dara. Ndax boo xoolee yonent Yàlla Moussa alayhi salaam, ña ko liggéeyoon, wala sax kooku sori na, bàyyil ma jël yonent alayhi salaam, nga xam ne benn yaawut moo ko liggéeyoon. Bi mu ko liggéeyee ba noppi sànni ko ci benn teen, pourtant liggéey ba dañ koo dindi te ka ko liggéeyoon dindiwu ko. Waaw, suñu borom wàcce fàllaxi, wàcce naasi ak yeneen sirru yu mu àndal, ñu dem dindi loola. Kon liggéey moom ala kulli xaalin ak ku ko mën a def nu mu ko mën a defee rek, bari na liggéey yoo xam ne lu mën a dañ la. Bu doon lu waaye def moo ko mën a dindiwaat, kon àddina bi yàqu na bu yàgg yàgg yàgg. Ndax kenn ku ci ne da ngay dem def dara ba pare doo nangu sax ne yaa ko def, ndax mosoo gis kenn koo xam ne mi ngi din liggéey ne liggéey bi maa ko defoon ci diw, maa ko dindiwaat. Ndax da ngay gis ab dëddale bu am, nga xam ne ka ko dëddale woon maanaam mën naa am faatu na wala xamatuñ ko, ñu dem ci nit mu fexe ba boolewaat leen. Nga gis koo xam dañ koo liggéey ba wàllu am-amam mënatut a dem wala dafa daanu, yooyu yëpp ñu dindilaat ko loolu, te fekk ka ko defoon mën naa am xamuñu sax, bokkuñu sax dëkk, wala duñ ay waaso, wala bokkuñu sax lu ñuy wax, ndax alquran moo yéeme. Kon loolu moom ala kulli haal wax la joo xam ne wax ju yàqu la. Bu doon lu waaye def rek yaa ko mën a dindi, kon wax dëgg Yàlla àdduna bi demee na côté bu yàgg yàgg.
Ah, kon daal su ma déggee sa wax ak lu mu mën di doon, ki nga xam ne liggéey jàpp na ko, wala ki nga xam ne Yàlla dogal na ay buntu wërsëgam dafa tëju, moo xam muy cat wala làmmiñ, wala moo xam làmmiñ la wala bët, wala lu mu ci mën di doon, su ngeen dikkee fii bu ngeen koy dindi, ci naka ngeen koy dindee? Ci Alxuraan ngeen koy dindee wala ci ay béjjén ak pitaaw ngeen koy dindee?
Jërëjëf Baye Saliou, am na solo lool. Man damay liggéey ci Alxuraan, waaye may liggéey ci sunguf, ci diggante xob ak reen ak xas, yooyu dama ciy liggéey. Li ci ëpp nag bu fekkente ne ci wàllu cat, maa ngi koy dindee ci wàllu alquran ak sunguf, loolu laa koy dindee. Li ma la doon wax léegi ne la bu fekkee koo xam ne dafa chronique, nga xam ne bi ko jàpp moom nekkul lu tuuti, kooku am na benn ayawaan, benn baahima boo xam ne ci moom lañ koy dindee. Am na ay cëram yoo xam ne moom la ñuy soxla ci moom, buñ ko jëlee nag boole ko ak ay garab nangami suur jox ko ko mu daal di dañ. Am na ci tamit turu Yàlla yoo xam ne li ci ëpp tamit dama koy liggéey di ci dindil nit ki nga xam ne cat da koo sonal, wala bu cat génnee ci moom diir bu gàtt mu toppaat ko, boobu tamit dañ koy yëndi. Kon daal ñaari façon yëpp ñun daal ci gàttal daal paaka ñaari boor lañ ci.
Kon daal mën naa ne xëy na sax da ngaa far tontuwaale sama laaj bi ma bëggoon, ki nga xam ne dafa amoon cat nga dindi ko bàyyi ko mu dem, ndax cat bi dina ko duggaat, mais dafa mel ne kon leeral ko, ndax am na ko ñoo xam ne bu deñee mën na leen a jàppaat. Ma lay laaj ndax yooyu ngay defal doomu aadama yi di leen saafaral, ndax da nga saafaraa ci bàyyuma lu ci mel ne ci ay béjjën wala ci mel ne rabu àll yooyu noonu, est-ce que da ngeen ci faj ay dreg yooyu?
Waaw, jërëjëf, loolu tamit laaj la bu am solo. Xam nga suñu borom subhaanahu wa taala ci mbaaxam ak kàttanam bindul dara ci hasard. Lépp lu mu bind rek njëriñ a nga ca. Boo xoolee garab yi ay njëriñ a nga ca, xayawaan yi ak baahima yi ay njëriñ a nga ca. Waaye ñun nag li ëpp ci li ñuy saafaraale nit muy alquran ak sunguf. Donte am nañ ay secret yu baree bari ci xayawaan yi, waaye li ci ëpp nag mooy dañ ci jël yenn cër yu ñu soxla rek def ci, waaye nag duñ ko jox nit mu di ko continuer di ko takk. Ndax am na ci yu bari yoo xam ne dañuy sàmmonteeg sariatu islamiya, ndax dafa am yoo xam ne sariya dañu ko tere. Moo tax li ci ëpp yenn yi duñ ko nangoo jël, waaye li ñu jël yi nga xam ne sariya may nañu ko, su ko defee nag ñu boole ko ak li nga xam ne moom la suñu aada laaj, suñu diine laaj ko, ñu mën ko defal nit ki ngir mu mën a am li mu bëgg incha allah.
Ci loolu sax laa doon dikk ay yow, mooy ñi nga xam ne maanaam ñi ngi takk deru golo wala ñi ngi takk ay deru bukki, te yooyu yëpp nekkul loo xam ne dafa dagan. Loolu di ci sariya wax.
Waaw, boo demee ci sariyatul islamiyya fuqahaa yi, xam nga lasraar Baye Saliou dafa doon loo xam ne dafa lëkkaloog diine. Toll nañ jamono boo xam ne bari nañu koy def te xamuñu diine, ndax amul benn mbindeef boo xam ne war ngaa def loo xamante ne benn mukallaf boo xam ne war ngay jëf loo xam ne xamoo ana lan la sariyatul islamiyya àtte. Boo demee ci fuqahaa yi dañuy wax ne dafa bokk ci yi nga xam ne dañ ko tere nit, muy mu jëfandikoo deru loo xam ne dafa medd, takk ko. Bu fekkonte ne tey deru golo yooyu la wala bukki yi, mais dañ leen a rendi comme ni ñuy rendee xar, ñu daal leen di def li ñuy tuddee ak diibaaj, te mooy sëbëj leen comme ni ñuy def xarum tabaski der bi wala bëy, nga xam dañ koy defar ba nga xamante ni set na, ñu man nga dem ci uude bi mu ëwal la ci téere, bu doon noonu la sariya dana ko maye. Waaye xam nga loolu gisoo ñu koy def golo, da ngay fekk golo gu dee rek wala bukki bu dee wala gaynde gu dee.
Déedéet.
Man gisaguma fu ñuy fees a gaynde, wax dëgg Yàlla, ku ter gaynde fees, xam nga loolu gisaguma ko man.
Ah, déedéet.
Ah, du ma ne amul waaye gisaguma ko. Léegi nag loolu sariyatul islaamiyya daf koy tere.
Waaye
Loolu boo ko takkee julliwaale ko, wax dëgg Yàlla sobe nga julliwaale. Kon loolu li ñu ci fekk jàngaloon mooy bu fekkonte ne dañ koo rendi, ñu def ko comme ni ñuy def der uude bi, ni muy def der bi, deru xar bi wala bëy wala nag, su boobaa boo ko takkee dagan na. Waaye fekk da ngaa dem fekk ci àll bi bu dee rek ñu dagg indi la wékk fee nga ñëw takk, su boobaa amoo julli. Te nag doomu aadama war nay bàyyi xel luy tax bu ëllëgee bu jàkkaarloog boroomam subhaanahu wa taala mën a xam ne ab julli la woon. Yooyu yëpp dañ koy sàmmontee ci lii nga xam ne ci la ñu nekk, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf Baye Modou Kara Lo, li nga wax am na solo lool, leeral bi am na solo en plus. Kon mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ànd ak ñun ci waxtu nekk ci sunu site bi nga xam ne moo di 24 Afrique Sénégal, ñu topp ko ci ànd ak Serigne Modou Kara Lo fii ci Touba Madiyana. Kon nag mboolem koo xam ne ni cat daf la jàpp wala it bu dee Dakar Kër Massar comme ni ñu ko waxee noonu, macha allah, xam naa ne ci kanam nañ joxe yi nga xam ne yéen ñi ko soxla mën ngeen a jokkoo ak moom.
Dakar Kër Masar.
Bu fekkee ne yow cat daf la jàpp wala lu mel ne bët wala sa wërsëg mel na lu xaw a tëju, loo lamb mu dëgër li nga ba foo dox ñaan dëkk bi daa dëgër, soo dikkee ci kii nga xam ne moo di Baye Kara Lo, am na yaakaar sa aju faju. Waaye Baye Kara, ñi nga xam ne si jamono juñ toll, nit ki nga xam ne Yàlla dogal na mu yëg boppam waxtu wu nekk, Yàlla dogal mu xëy bis rek mel na ko xaw a yomb, ndax kooku dangeen ci dox
Waaw Baye Saliou, kooku sax bokk na ci li ëpp lu ñuy faj ci jamono bii.
yomb?
Waaw, yoom ku tële lañ koy faj, koo xam ne dafa yoom dañ koy faj, koo xam ne dafa néew kàttan wala day gaaw a yëg boppam wala du am force, kooku moom yaakaar naa ne bis bu set, bis bu Yàlla sàkk dañ ciy faj lu baree baree bari. Bu dee koo xam dafa tële moom, nga xam ne maanaam dafa yomb, dafa tële, maa ngi jégalu ci waxin wi, kooku bu ñëwee bu fekkente ne moom maanaam daf ko dab, kooku dañ koy faj ci lu gaaw. Léeg-léeg ñu fajal ko nit ci benn fan, léeg-léeg ci 3 jours yi, waaye mi ngi aju na. Léeg-léeg tamit mu doon koo xam ñu ko takk xala, te sëriñ bi ko takk xala xëy na ab si wala jaxate jaxate rek, nga xam ne ñoom xam nga dañuy xam roq yi dugal ko foo xam ne du yomb a génne, kooku ak lu mu ci mën a doon bu ñëwee dañ koy faj.
Ndeysaan.
Waaw, moo xam fu ñu ko mën a dugal nag.
Waaw, léegi nag ki nga xam ne moom daa mel ne comme exemple daf ko judduwaale, bi mu juddoo ba tey tey mës a yëg boppam, ndax kooku mën ngeen ko faj?
Waaw Baye Saliou, man lépp lu nit judduwaale rek mënuma ci dara. Waaw, lépp lu nit judduwaale ak lu mu mën doon rek, nga xam ne ko bi mu ñëw àddina ko ëndaale, mënuma ci dara. Yoon tamit dañoo waxoon ne kullu mawludun yuladu alal fitra, ku gane àddina dafa judd ci ak laab, maanaam nu ñëw rek ci maanaam ay waajuram moo ko def noonu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ne na koo xam ne bi muy ñëw lam ñëw du ko ëndaale àddina, kooku moom wax dëgg Yàlla amuñu ca man-man, Yàlla joxaguñ ci xam-xam. Waaye loo xam ne daal fii ci àddina bii ci daaru duniyaa bii la ñu gis ne lii fii la dale, su boobaa moom ca la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon, suñ ca demee dañ cay fekk, ndax yonent bi nee na lu ngeen gis ci àddina Yàlla wàcc na, su boobaa loolu la koy saafara, la koy faj, benn mu am ñu ko xamal ak ñu ko ñàkk xamal. Waaye lu dul loolu rek moom amaguñ ci xam-xam wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, macha allah, sëñ Modou Kara, loolu leer na. Waa comme li nga ko waxee sànq ci biir, bokk na ci li ngeen di ëpp li ngeen di faj mooy ñu tële. Loolu instant bi ñu toll comme que bëri na lool, loo jàpp ne moo koy waral?
Waaw, bokk na ci li koy waral, xam nga mi ngi jóge ci néew kàttan. Xam nga néew kàttan dafa nekk feebar boo xam ne ñi ëpp ci doomu aadama yi dañ koy négliger, te bokk na ci li koy waral bari am fo. Góor bu baree lu muy fo dana dem ba néew kàttan.
Maanaam.
Bari fo maanaam di fo ci xawraam, wala muy bari lu muy fo ak jigéen di yëg boppam lu baree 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 bari. Baye Saliou, boo xoolee di nga gis bu njëkkoon mag ñi, maanaam am xar mu góor suñ bëggee mu doon xar dëgg-dëgg duñ ko bàyyi ci géttu xar yu jigéen yi chaque jour. Da ngay dégg ñu di ko yeew, waaw, ngir bëgg muy man boppam waxtu wu nekk, waaye duñ ko bàyyi chaque jour mu nekk fa. Léegi nag boo xoolee ci jamono bi dafa dem ba Góor ak jigéen dafa mel ni ki léegi maanaam ñoo bokk benn jotaay bu ñu war a nga xam ne nit ki day dem ba bu toogee jotaay buy jigéen nekk sax maanaam du yëg ne moom ci jigéen la toog. Te loolu bu njëkkoon amutoon. Bu ma san toog foofu da ngay xam ne fii ma toog moom tooguma ci samay morom. Léegi nag loolu su demee ba bari ak yenn façon lekk yi ak problème yi bari, ndax xanaa xamu doomu aadama ay sidit la, te nit pour mu am kàttan faaw ay siddiitam dëgër. Léegi nag da ngay gis sax maanaam boo nekkoon à l'aise tey dem ba mu yàgg nit waxal dara day mel sa sidit yi dañ ko wàcce. Waaw, nga gis ne kii bari problème day dem ba mujj yàgg da ngay yëg muy néew kàttan. Fi ne bari na góor guy néew kàttan te soxnaam moo ko teg néew kàttan gi. Waaw, bari na kuy néew kàttan te fekk problème àddina moo ko ci yóbbu. Léegi nag loolu lépp ñun am nañ ci yoon woo xam ne bu gën a yéeme la, nga xam ne tey bu nit ñëwoon dem ba yëg ne néew na kàttan, maa mën nañ koo defal ay traitement ba day dem a dem a dem ba mu nekkee ndaw na mu am woon kàttan noonu lay mel.
Kon daal su ma juumalewul, mag mi nga xam ne Yàlla dogal na âge mi ngi bëgg a passé, muy néew kàttan, ndax kooku mën ngeen koo dellawaat ci beneen âge bu ndaw bi?
Loolu mën nañ ko delloo ci lu wér, waaye li ëpp ci léeg-léeg mag ñi day am ñoo xam ne dañuy ñëw rek, ñoom li ñuy gën a yittewoo mooy loo xam ne boo leen ko joxee ñoom buñ demee dana seen aajo daal dana faju. Maanaam ci guddi yooyu fan yooyu daal dana yëg seen bopp.
Joni joni daal lañ soxla, joni joni.
Waaw, nga xam ne fan yooyu ñoom dañuy yëg seen bopp lool. Loolu nag baax na, mais xëy na ci mag la tane ci ndaw. Ndaw moom bu dee bu yëg ne loolu dal na ko, dafa war a fexe saafarawaat loolu. Mu mel ne garab gi nga xam ne dañ ko samp mu wow. Xam garab gi boo woowee boo jëlee ndox ñëw di ko roose, heure boo xëyee roose ko da ngay gis garab gi di meññ di jebbi ndànk-ndànk dem ba mu yàgg nag mu sëqaat. Loolu nag noonu la góor dëgg war a jëlee traitement bu fekkee dafa néew doole ci wàllu sëy. Loolu ala kulli xaalin dañ koy defal ay nit di gis ay résultats waxtu wu nekk. Waaw, waxtu wu nekk ñu ngi koy defal doomu aadama di ci sant Yàlla nag baax incha allah.
Incha allah, jërëjëf. Kii lu mel ne wàllum rab, ndax da ngeen ci dox wala rab?
Ci lu wér, xam nga rab moom ak nit la Yàlla bind boole leen. Fa bi alaa rabbikumaa tukazzibaan. Yàlla nee na woon yow nit ak jinne lu ngeen sukkandiku ci lu ngeen toog ba tax ngeen may wedd. Dañoo dëgër bopp. Moo tax mu naan asaqalay ni ñaari way dëgër bopp yi. Rab moomu nag day doon koo xam ne dafa am ñu baax, am ñoo xam ne dañoo safaanoo. Wa minaa zaalihun, am na ci ñun ñu baax, am ci ñoo xam ne nag safaan ba. Dafa am rab boo xam ne bu gisee doomu aadama, maanaam li ñu tuddee azayatinul insi, ni la amee azayatinul jinni. Koo xam ne jinne la mais shayatin la. Kooku nag ci boppam mooy fekk koo xamante ne nii dafa baax, mu jël ak saaxire, maanaam dugg ci moom ngiru saaxirem di ko yàqal. Benn bu dee góor la mu nopp ko, maanaam di ko andil muy sëy. Bu dee jigéen la tamit mu nopp ko, maanaam di sëy ak moom andil ko ay problème. Dem ba bu dee jigéen la mën na ko def mu yéex am borom kër, wala su amee borom kër mu jural ko léeg-léeg problème mu am doom. Bu dee góor la tamit mën na koy def du am, du mën a yore soxna, wala buy lijjanti wala buy liggéey ci dara daal ci lu mu nekk rek bàyyiwaat ko. Rab ku am doole la, ku bari pexe la, koo xam ne Yàllaa ko may li mu nekk.
Dëgg la. Jërëjëf Sëriñ Modou Kara mi ñu àndal tey suñu site bi nga xam ne moo di 24 Afrique Sénégal. Macha allah, am na solo trop comme ni nga ko waxee noonu. Baye Kara, xam naa ne foofu nañ fi xuusani lu bëree bëri. Dañuy gis jigéen macha allah mel na mu war a mel lool, rafet lool macha allah, du am borom kër. Wala ñu gis góor nekk ko koo xam ne nii Yàlla dogal na muy nit koo xam ne nii nit ku baax la, di góor gu jekk, am teraanga, am léppam, te kooku noonu Yàlla mooy dogal du mën a am li nga xam ne moo di soxna. Kon Baye Kara, loolu la moo koy waral? Est-ce que du rab mooy waral loolu wala?
Waaw, Baye Saliou, mooy li ma doon wax léegi ne dafa am lu ñuy tuddee faru rab, am lu ñuy tuddee ndaw su rab.
Ndaw su rab ni muy amee ci góor lay amee ci jigéen.
Waaw, ni la ci amee. Xam nga rab bu la gisee bëgg la, du ñëw ci yow di say waajur di ñaan lu si. Déedéet, moom comme Yàlla may na ko kàttan, day dox ci diggante bi rek. Guddi mu mel ne luy jote yow nga gént di jote koo xam ne muharram la ci yow, ku la jege, koo xam ne bu doon ci takk soxna sax munu laa takk, wala yow munu koo takk, wala koo xam ne koo xam la mu lay géntloo ngay sëy ak moom. Léeg-léeg nag mu def la ak naqari deret, ngay jékki-jékki maam di la yàqal ci maam sa xol di tàng ngay mer. Koo xam ne tey waroon na laa dimbale, su ko defee kooku da ngay bëgg a sori ak moom, te kooku sa njëriñ lay doon. Maanaam nga gis koo xamante ne nii tey jii góor gu ñëw mu dàq ko, waaw, wala jigéen juñ la présenté ba nga war ko jël soxna, nga dem ba yàgg ne ah man daal saa yi daay xaar ba ci kanam.
Kon daal su ma jubalewut, gars yi nga xam ne dañoo yéex a takk jabar ñu leen di tooñ naa leen gars yi naa leen ay célibataire ngeen, baa du rab moo leen téye.
Ñi ci ëpp ay raba leen téye, Baye Saliou. Fi ne bari na jigéen joo xamante ne nii ku ñëw dem, Dañ naan saay damay tànn rek. Fekk dañoo am ku leen tànn ba pare.
Ndeysaan.
Waaw, daa am ku leen téye. Dañoo am rab boo xam ne moo leen téye.
Loolu fi ñu toll ci jamono ji, ki nga xam ne Yàlla dogal na rab mi ngi ci moom, muy góor mënta bëgg jigéen wala saa bëggee jigéen ba seen diggante di war a sori mu mel ne lu ko bañ. Wala jigéen gi nga xam ne képp ku koy bëgg ba ngeen war a sori, Yàlla dogal ci moom góor ga gàntal wala jigéen ga gàntal. Kon dèjà ñaar ñooñu noonu lan lañ war a mën a jëfandikoo?
Waaw, liñ mën a jëfandikoo bari na. Bu dee ci ñun ñi nga xam ne am na luñ ci Yàlla may ñu koy saafaral nit. Ndax léeg-léeg nit loolu gàllankoor ko, mu ñëw fii ñuy defal ko ay traitement mu dañ. Xam nga rab nag dafa bari ay façon ci ni ñu koy faje. Léeg-léeg ki nga xam daf ko jàpp, daf ko feebar. Kooku bu ñëwee tamit dañ koy faj ci diir bu gàtt. Am koo xam ne nag moom ndaw sa rab a ko topp, wala dafa am for rab bu ko topp, kooku bu ñëwee tamit day jël ay traitement yoo xam ne léeg-léeg mu xaw a diire tuuti. Waaye tamit digal ko ay sarax yoo xam ne daf koy def. Léeg-léeg tamit am beneen rab boo xam ne da ngay daje ak moom mu sànni la ngelaw, mu dugg la. Waaye laa yow sa rab bi ci boppam moom moo def ngelaw. Sa yaram bi di faral di tàng, wala yaram bi mel ne dafay ruux, mel ne dafa am lu dox ci biir yaram bi, wala léeg-léeg nga gis sa yaram bi di def nii, baaraam yi mel loo ko mën a téye, wala mu jàpp sa digg ginnaaw gi, wala mu jàpp yenn cër yi. Li ci ëpp nag mu di la dikkal guddi, waaye illaa fit bi du daal di def nii. Kooku tamit rab da koy def. Kooku moom am nañ ci ay suuraay yoo xam ne léeg-léeg dañ koy defal nit diir bu gàtt mu tàqale kooku moom ñaari fan ñett. Kon daal rab daal lu am doole la, Baye Saliou, lu ama am doole loo xam ne kenn ku ci nekk war nga di fagaru, waaye di xool say mbir fan nga toll ak moom. Ndax bari na koo xamante ni mi ngi ci mbedd mi di dem, te fekk rab moo ko sonaloon rek.
Ndeysaan. Waaw, léegi nag kon ki nga xam ne Yàlla dogal na mel na ne xaw nañoo jàpp ne nekk gut ci moom, kooku kon yan jën kiiraay la war a mën a jël? Ndax mën nañoo am loo xam ne nii soo ko dee def, moo xam muy kiiraay, suñu borom dina la dimbale ba rab du la mënal dara, mais donte bu ne woon ci yow sax xëy na mën na am du la sonal.
Jërëjëf, loolu bokk na ci doomu aadama buy takkoo njàpp, waxtu wu yégee ne amul njàpp mu dem jàpp sell, subaa rab dana koy sori. Rawatina muy jàng ayatul kursi, wala muy jàng inna rabbakum laahu la si, wala muy jàng afa hasibtumu annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun, wala muy jàng law anzalna haazal quran wa israfna ilayka nafran min al jinni yastamiuna al quran, di jàng qul uhiya ba ca satatan, di ko jàng ñetti yoon ginnaaw njàpp. Kooku day képp ku ko saxoo insha allahu rabbi nekkoon ci moom dina ko bàyyi. Rawatina muy jàng sootu jinni ba ci satatan, mu baamtu baatu satatan juróom-ñaari yoon, delluwaat jàngaat saar wa, insha allahu rabbi bu rab nekkee ci moom dana daj.
Juróom-ñaari yoon.
Bu fekkee Waaw, baamtu ne satatan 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 ba muy juróom-ñaari yoon, dellusiwaat ne qul uhiya ilayya annahu istamaa nafarun ba satatan, mu baamtuwaat ko juróom-ñaari yoon.
Da koy jàng ba àgg satatan. Ba muy juróom-ñaari yoon. Minal jinni.
Bu fekkee yëg na da koo sonal nag, bu ko neexee na ko bind.
Ah, na ko bind.
Am na lu ñuy wax saabu wolof. Bu ko bindee pare mu am ko boole kook moom sangoo ko. Incha allahu rabbi dana koy bàyyi. Kon daal rab moom ki mu gën a sonal mooy koo xam ne maanaam day am sobe lu bari, du taxu ak njàpp, waaye du def ay kiiraay, du def ay muslaay. Bokk na ci li ci gën a mën a aare bu dee da lay sonal guddi, boo ñëwee ba tëdd sab lal, waxal auzu billahi min ashaytaan rajim, soo noppee jàngal ayatul kursi ba ca wala yaudu hifsuhuma, baamtu ko juróom-ñaari yoon.
Hifsuhuma gi.
Waaw, nga baamtu ko ñetti yoon, ñetti yoon afan, ñetti yoon nga koy baamtu. Delluwaat ayatul kursi jàngaat ko, jàng ñetti ayatul kursi, boo agsee wala yaudu baamtuwaat ko ñetti yoon, muy neuf fois. Képp ku koy def doo gis lu la tiital ci biir. Bu fekkee nag gént la lay dikkal moom, yoo xam ne yu raglu la, da ngay jàng sootu taarix. Kon daal rab am na, waaye muslaay yaa ngi fi.
Jërëjëf. Kon mbokk yi saxoo baaxoo ànd ak ñun waxtu wu nekk, Baye Kara Lo la ñuy dalloon tey suñu émission bi. Xam naa nag njëriñ dong la feese tey, ndax ku nekk dégg ngeen question yi nga xam ne laaj naa ko ak tontu yi. Waaye xam naa ne fi mu toll nag li ñu cëral woon ci waxtu day bëgg a jeex. Waaye xam naa ne Baye Kara dama lay laaj lu tuuti, ndax xam nga jamono fi mu toll dafa jaxasoo, te nit ñi ñi ngi dem di bàyyi ginnaaw seen soxna, te ñi sant Ndaw ak ñi sant Ja dañoo xaw a doy waar. Baye Kara, yow mi tukki bàyyi fa soxna, am góor gu xaw a doy waar ko sant Ja ne sa koñ ba dikk ba koo def na ko su dul noonu.
Waaw Baye Saliou, loolu xam-xam bu wér la bu fi ne, bu fi mag ñi bàyyi mu am. Ay façon la, comme ni kaaraange amee ay façon, ni la amee ay façon. Am na ci yoo xam ne dañ koy defal nit boo xam ne buñ la ko defalee, soxna ci boppam moom mooy koy bañ. Am boo xam ne bu góor bëggoon ak àgg ci kawam, du bu àggee du doon góor.
Doon góor.
Waaw, du doon góor. Am boo xam ne bu àggoon ci moom faaw dañ leen fay fekk. Am boo xam ne bu àggoon ci moom, moom góor gi ci boppam su boobaa moom dafay yàqu, sa kanam dafay yàqu. Boo xoolee yooyu am na ay xam-xam yu yéeme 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 yu ci nekk yoo xamante ne ni Chaque jour dama daan wax ne bokk na ci li gën a dansé ci àddina, di jéem a àgg ci soxna si jàmbur ak di jéem a liggéey nit.
Soxna si jàmbur. Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Ndax xamoo kii àgg ci soxnaam, conséquences yi suñ borom wax moom dañ ko tege ne, waaye xamoo lu mu ñagoo. Lu mu ñagoo, te bari na koo xam ne buy ñagu dara soxna si boppam sax du yëg ni kii ñagu na.
Ma nga ñagoon na wallaahi.
Waaw, te fekk yow boo ci àggee rek moom yow da nga yàqu, moom dana yàqu.
Bu ca àggee rek.
Bu ca àggee.
Bu ca àggee. Bu ca àggee, waaw.
Waaw, yow trouvé seen moom bëgg, waaw.
Bu ca àggee.
Waaw, xam nga loolu lu doy waar la. Moo tax it te loolu lu baax la, ndax seytaan dafa bari doole. Kon bari na tamit ñi nga xam ne, ndax léeg-léeg tamit wax dëgg Yàlla góor ñëw jàmbat la ko.
Waaw.
Ah, soxna si kët ba ma koy takk ñu bari laa ca fekk, wala fekk naa ñu bari di xëccoog man te wóoluwuma, te xam naa ne xëy na ni ma bëgg nii am na ñoom mën na ko am ci ñoom cofeel.
Waaw.
Ba laa sax góor mën naa dem tourné mu xelam, te yooyu yëpp bëgg naa nga defal ma ci loo xam ne daal kenn ci mën a
Te gars yi léegi ñoom daanaka góor ñi dama Yàlla baal dañoo doy waar. Dañoo doy waar.
dañoo doy waar, dañoo doy waar.
Bu njëkkoon dañ daa wax sax jigéen daa bëri pexe, waaye fi ñu toll moom góor ñi bëri na ci ñoo xam ne nii ñooy proposé ci jigéen ñi ci ak mbon.
Ñoo leen xam nga bon kenn du ko def, surtout bon gu dox ci diggante góor ak jigéen, faaw ñaar lay doon.
Ñaara koy def wallaahi.
Waaw, faaw ñaar lay doon rek. Loolu nag fexe ba yow mi nga xam ne nag yaa takk soxna si finance sab xaalis, nga fexe ba ku la doxee woon ginnaaw bi du mën a denc, du mën a ak sab denc. Ndax kat sa million bi boo ko liggéeyee ba am ko, da nga ko denc foo xamante ne nii kenn du ko laal.
Kenn du ko laal. Dëgg la de.
Kon nag ba ginnaaw ba nga ko indee ba ci sa biir kër, ba dugal ko ci biir néeg bi, dencaat ko ci wàllu bàttin rek.
Waaye léegi nag ki nga xam ne maanaam ndax jigéen moom it moo mën naa ñeg borom këram ba borom këram bu tiimee beneen góor bu nekkul moom du doon góor.
Mën naa nekk, waaye léeg-léeg mu doon dansé. Ndax xam nga jigéen dañ ne ko yemal ci kenn, góor ñu ne ko nag ñeent. Masna wa sulaasa wa rubaa fa in xiftum allaa ta'dilu fa waahida.
Ah, ndeysaan.
Loolu mooy problème bi. Léegi nag jigéen li ci ëpp bu bëggee ñage foofu borom këram, léeg-léeg pour mu am wujj mu doon problème. Ndax léeg-léeg man Baye Saliou dinaay defal léeg-léeg jigéen joo xam ne borom këram da ko abandonné, pour ma jubale la mu am na ci garab yoo xam ne tey léeg-léeg du ma ko jox jigéen, ndax boo ko joxee jigéen borom këram duutu xamante beneen góor, beneen jigéen bu dul moom.
Boo xam ne bu xasee àgg ci moom rek doo xamante beneen góor.
Waaw. Xam nga loolu, waaw kay, xam nga loolu moo tax léeg-léeg dansé, te xam-xam lépp a ngi fi.
Kon kooku su boobaa du am ñeenti soxna.
Pour rek loolu tamit nit ñi gën koo fagaru te bàyyi fëgg dënn gi rek léeg-léeg naa man kenn mën lu ma nangam nangam, xam-xam am na fi te suñu borom moo ko def.
Wallaahi.
Beneen bi mooy li ëpp foofu tamit ci jigéen mooy mën nañ koo defal ba borom këram moom du taxawaalu.
Du taxawaalu.
Mais nag bu fekkee dafa bëgg a takki keneen moom, wax dëgg Yàlla kooku sarixa ñu ko digal mu dem nag daal teg keneen, waaye du taxawaalu moom.
Kon daal cas yooyu parfois mu amal leen ay cas yoo xam ne jigéen danaan la danga may defal sama borom kër loo xam ne kum tim ku dul man ku nekk du doon góor.
Waaw, loolu day am, waaye loolu man du ma ko def, te jàpp naa ne ñi yëngu ci wàllu diine tamit duñ ko def. Waaw, ndax xam nga bu tiimee keneen du doon góor, loolu wóorul, loolu jigéen dala koy naxee. Xam nga inna kaydakunna azimun, yaa ko wax léegi, ndax jigéen dafa kii, ndax mën nañ laa naxee ne la ah man nga sama borom kër man dong la, fekk dafa am kenn am na wujju te yow xamoo borom këram.
Wallaahi.
Mooy la dama bëgg su demee ci beneen day taxawaalu, te bëgg naa su demee ci beneen jigéen du fa man boppam, fekk mi ngi ci namm sax wujjam.
Wallaahi.
Léegi nag nga def loolu, moo demee ci wujjam du man dara, bu ñëwee ci boppam man dara.
Waaw.
Waaw, man loolu léeg-léeg ma am ci kaa nit ñëw ne ma man kat su ma demee ci sama soxna si damay man sama bopp, su ma demee ci kee du ma man sama bopp. Waaye bu ñëwee du ma ne ko kee ko def ak lii lañ ko def wala laa, daa ko koy dindi rek man pare ca.
Da nga koy dindi rek bàyyi ko.
Waaw, damay wax ne sama bopp a ngi metti moom jurul naan naaju tàng nga dox ak coono ak nangam, fajal ko luy tax bopp bi wér rek.
Ndeysaan, jërëjëf. Waaw, déedéet déedéet. Jërëjëf, macha allah. Comme que dañuy njëkkante ak waxtu bi rek, xam naa ne dañuy mayaat benn rek. Sama réalisateur chaque jour temps soo ko sànq ba tey mi ngi may signalé, waaye dafa am yoo xam ne nii gars yi ñu ma ko yóbbante woon. Ki ñu takk xala nag moom sëñ bi.
Waaw, takk xala Baye Saliou wax naa ko léegi, nee naa la takk xala dama koy dindi, dama koy dindi ci lu gaaw sax.
Da nga koy dindi.
Loolu moom yaakaar naa ñu baree bari ñu ngi ci jëflanteeg man te ñu ngi may seen xam nañ ko. Takk xala nag dafa yomb pour góor ñu takk ko xala. Daanaka du ma def émission te waxuma ko ci ne maanaam jigéen nañ bàyyi buñ leen di maye takk gi wala buñ ñëwee ci xew wi fekk góor ñi toog ku ne ñu lay jox loxo di nuyoo di nuyoo di nuyoo di nuyoo. Da nga ko fekk benn Siise Siise wala benn Jaxate Jaxate mu bëgg laa takk xala, fii la koy dindi. Bu ne sa loxo ne jàpp nga ne ko jàpp, takk na xala sa borom kër bu amul gàllaaj.
Ah, subhanallah,
Waaw, ci lu wér. Loolu am nañ xam-xam yi, bu fekkee amul gàllaaj nag. Mais am na ñoo xam ne maanaam seen wàllu am-am seen àddina moo leen gënal aar seen bopp ba mucc.
ah, seen bopp dëgg la de.
Waaw.
Waaye léegi nag ki nga xam ne maanaam comme li fi xewoon, damay dégg ñu saxal ko, dégg gars yi di ko weddi, yóbbu ay awra, loolu dëgg la.
Waaw, loolu daanaka duñ ko yóbbu mu dem ndax Baye Saliou xam nga xawra cër la ci biir cër yi. Yow yaakaar naa jàng nga Sëñ Tuubaa bi muy jàngale ci Aljawharu Nafis juróom-ñaari cër yi nga xam dafa jàkkaarloo juróom-ñaari bunti sawara ya.
Waaw.
Ah, xam nga bee benn bu ci ne mu ne boo ci mooy Yàlla fee ngay dugg. Est-ce que ba nga dalee dund ba tey mas ngaa gis koo xam ne nee nañ bakkan ba dem na? Nit koo xam ne amoon na bakkan mi benn waaye ko yóbbu. Mënta am loxoom nit ba Téere la boo xam dañ koy nëbb rek. Stratégie la ñuy teg boo xam ne dañuy fexe ba complot pour lekk ci yow dara. Mais mënut a dem dem ñu ne amatu ko moom.
Damay dégg gars yi naan ay dañuy yóbbu sa xel wala dañuy yóbbu sa dara. Wala loolu amul moom.
Xam nga boo xoolee dafa am lu ñu tuddee karamatul xayni, am lu ñu tuddee karamatul xaq. Karaama boo xam ne bu wér la. Am boo xam ne ci wàllu bët la rek. Dañ lay lëndëmal. Teg suuf si nii ne la def naa ko muuraake, nga xool muy niru muuraake. Ay këyit léeg-léeg ñu teg ko muy niru xaalis, fekk liñ la def ci yow lañ ko def. Waaye laa nga dem ci koo xam ne ku ñeme Yàlla la. Mooy la bàyyi saa dama lay génne lu liggéey léegi. Dem teg fii suuf wut ay béjjën la, bu tegee suuf si yaa tibb suuf si ñëw teg xool nga gis ay béjjën génn ci ak ay bopp jën ak nangam, mooy la ne la ab liggéey la bu génn. Génnul de. Yow mii la ñu njabar. Kon loolu ay stratégie la ñuy teg yoo xam ne pour naxe la. Ñu bari dañuy wut aw yoon woo xam ne dañuy naxe pour am xaalis. Te dañuy wax ne nit lépp lu mu wax ba lekk ca dara ci ay caaxaan, bu ko waxoon dëggit bu ko ca waree am am ko.
Wallaahi.
Imaam Xazali wax na ko ci Minhajul Abidin. Kon bari na yoo xamante ne ni doomu aadama moo war a yeewu rek. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Baye Kara, xam naa ne li ñu cëral woon ci waxtu jeex na bañ jëlaale sax loo xam ne moomuñu ko. Foofu la ñuy wàccee sunu kàddu, di leen bàyyiloo xel ñi ngi ànd ak sunu xarit, sunu soppe Baye Kara Lo, nekk fii ci diwaanu Touba Mariana Mbaria. Bu dee Ndakaaru mi ngi nekk fi nga xam ne moo di Kër Massar. Kon nañ ko bàyyi xel baax a baax. Kon yéen ñi nga xam ne jug ngeen di ñaanu, dëgg la nag doomu aadama suñu borom bind na ko, waaye da ko booleeg shayatin, boole ko ay jinne, te ñooñu Yàlla kattan na leen ci sunu kaw. Kon war nañoo di wut ay ñaan, war nañoo di wut kaaraange, waaye nag ngala buñ jugee bëgg wuti nañ seeti ñi nga xam ne jàngalekat Alxuraan lañ wala sell nañ. Waaye nag buñ seet ay borom béjjën ñi nga xam ne dañuy rendi, mooy ñoo xam ne sa ay kii ñi sant ja encore ak ñi sant ndaw, xam ne ñoom daanaka dañoo ñeme Yàlla. Waaw, ba tey nag di leen wax ba yéen a ngi topp seen site bii di 24 Afrique Sénégal. Tey ñëwoon fii nii dala suñu mbokk suñu xarit. Xam naa ne kon Baye Kara dañ lay bàyyi rek nga tàggoog ñi ngay jàkkaar lool.
Waaw kay, jërëjëf. Jërëjëf Baye Saliou, xanaa di sant waa site bi 24 Afrique Sénégal, di ko ñaanal suñu borom yëkkati ko dem ba waa Afrique bi yëpp di ko seetaan. Waaw, mu dem ba taxaw fépp rek, monde bi yëpp yëpp àgg ca kaw, fu ñuy seen ab site ñu di ko fa seen, fu ñuy dégg rajo ñu di ko fa dégg.
Incha allah.
Di am mbégte bu baax nag, di sant ñi nga xam ne ñoo ko doon bàyyi xel, waaye leen jégglu ci kàddu yi. Lu jub nag ñu sant ko Yàlla subhanahu wa taala te xam ne moom la soob. Luñ ci dëngal nag mbaa muy njuumte, ngeen xam ne ki doon wax doomu aadama la, te doomu aadama mooy ku matadi koo xam ne waxtu waxee mbaa mu jëf rek danañ gis ca biir lam doon wax mbaa ca biir jëf ja luy wane ak manquéem. Kon in uridu ila lislam mastataxtu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Di leen jox dig daje beneen yoon. Di sant sama xarit, sama soppe, sama cameraman bu baax bi nga xam ne macha allah saa su ma jëlee rek sama xol sedd, mooy Serigne Fallou Dem. Leen bàyyiloo xel yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doon jàkkaarloog sunu xarit, sunu Serigne Modou Kara Lo. Bu ngeen ko soxlaa mu ngeen ko jot ci numéro bi nga xam ne moo di 77 750 22 60, 77 750 22 60. Bu la neexee mën nga jël numéro bi nga xam ne moo di numéro Tigo bi 76 396 53 81, 76 396 53 81. Numéro yëpp am na WhatsApp, boo fa jaaree mën ngaa wax sa aajo mu fajal la ko. Ànd ak sa mbooleem koo xam ne nii rek yaay nekk personnel bu 24 Afrique Sénégal, di lay wax sagam jàmm ci kaw jàmm, Yàlla mi am jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nu boole may jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.